Salaamaaleykum mbokk internet ci Univers Info, di am mbégte, contentement, comme niñ koy waxee ay saa su ne, di leen dalal seen biir site bi xew ci jamono. Nee naa la fii la lépp di xewee, waaye tamit quand c'est important, c'est Univers Info. Dañuy daal di jekk fii nag, fii nekk mooy fi nga xam ne moom moo di Ñaari Tali. Ñaari Tali nag, doomam ma xewle tey. Kooku kan la? Kenn rek la, doomu Grand Dakar, doomu Biscuiterie, doomu Ñaari Tali. Kookee mooy Tarba Mbaye. Moom moo woote concert bu rëy bi, andi ceek waa Pro Mobile. Ñu fas yéene nag bégal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci gox bi nga xam ne fii la juddoo, yaroo fi, màggee fi, di fierté gox bi. Xanaa dañuy def let's go, ñu daal di ànd dugg ci biir, wan leen ambiance, wan leen invité de marque yi, waaye tamit wax leen li xew tey ci biir concert bi. Let's go. Ay ñu taxaw ak ndaanaan, ndaanaan kuli fatri, moom it kenn dootu ko naatamle ci mim réew, rawatina nag ci liggéey bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy nekk, muy wàllum animation. Kookee kan la? Kenn rek la, di Padros Mbaye. Moom lañ fekk fii ci Grand Dakar, Ñaari Tali, ci concert u Tarba Mbaye, mu bokk ci ñi nga xam ne nag ñoo koy animé. Padros, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Lu waraloon sa teewaay ci bis bi?
Waaw, ñëw ngir jàpp ci soirée bi comme chaque année. Ren di troisième édition, soirée Union fait la force. Donc ñu yàgg di ko présenté, moo tax tey ñu ñëw pour fekkee ko quoi.
Tey Tarba Mbaye daan woote Grand Dakar rek, ren mu ne troisième édition bi day ñëw digg Ñaari Tali, daal di ko ci def. Ban avis nga am loolu?
Waaw, xam nga xale day màgg, waaye xew-xew day màgg. Donc loo xam ne da nga ko doon def ci biir koñ, tey mu dem ba ëpp la loxo, nga ñëw aménager esplanade bi yëpp def ko fi. Donc loolu fierté Grand Dakar la, fierté benn tali, ñaari tali, Biscuiterie la. Donc loolu dañ ko ci encouragé, ñuy ñaan muy dem ba bay amee Wembley, pourquoi pas.
D'accord, mais ci biir loolu du ñu mën a taxaw ak yow te laaj ñu la question d'actualité, parce que ñun ñëpp ñoo bokk showbiz bi. Kon bu amee loo xam ne xew na fi rek, foog ñu waxtaanee ko, muy coowal Ameth Thiou ak Amady Badiane bi nga xam ne spectacle lañ doon def. Ñu bari nag mu daal di jur polémique, ñu leen di taxé ci tur yu baree baree bare. Yow, ban avis nga am ci loolu?
Waaw, xam nga rëq-rëq mënut a ñàkk ci àdduna. Doon def après ñu def loo xamante ni dañu koy tere ci àdduna bi. Loolu nag du yoon, te àdduna bi yëpp xam nañ du yoon. Mais lenn la ñu am, man par ma voix di jéggalu ñu ñu war a jéggalu comme ñoom ni ñuy jéggaloo vraiment.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal. Mais ban spectacle tey lañ mën a xaar tey ci Tarba Mbaye?
Waaw, lu doy waar ah. Waaw, lu doy waar, parce que préparé na lépp, waaw.
Merci beaucoup, mon frère. Ci Univers Info ñu ngi toog ak nag ki nga xam ne moom it ndaanaan la, ndaanaan la ci li muy def, ndax boo ne groupe Séné Lëmbal, moom it xorom la ca. Moom nag tey la ñu fekk fii ci concert Tarba Mbaye, ñu fas yéene wax ak moom rek, fas yéene wax ko alan moo waral présence am fii. Yaa Ndeye Yérim, ñuy naa la.
Waaw, fay naa la.
Ci lay dox.
Maa ngi nii rek, cool.
Ani gars yi?
Waa gars yi yaa ma gën a xam, dañoo joué ji, mais comme que Tarba dañoo bokk dëkk Ñaari Tali, mënuma def lu dul toog jëmmal bis bi, voilà.
D'accord, ay ci biir loolu tey mën nañ la xaar sur scène waa Séné Lëmbal, yow nga fas yéene ñëw ay yéeg sur scène, wane li nga xam ne moom moo di seeni mënin di fecc, rawatina lëmbal.
Waa xam nga ñun ay bandi géew lañu, ay gaynde lañu, dañ koy yëngal, dañ koy wàccee ba mu wàcc. Suñu fief lañ nekk, Ñaari Tali lañ dëkk, dañ koy dëbb ba mu mokk, waaw.
Mais ci biir loolu jamono ji nag mënoo ñu toog ak yow gis question d'actualité te duñ la ko daal di laaj. Ñu gis say mbokk fecckat di Ameth Thiou ak ki nga xam ne moom di Amady Badiane doon def show ba faf ndogal fekk leen ci loolu nag, ñu bëri mu daal di indi polémique. Ñii nee nañoo ay góor jigéen la, ñel na ma Yàlla baal ci tur bi, ñii nañu dañ doon def show. Yow, ban avis nga am loolu en tant que fecckat?
Waaw, xam nga àddina ko xam Amady Badiane, xam Ameth Thiou, xam ne ay góor Yàlla pi lañ, ay Baay Faal dëgg lañu. Loolu yàggee nañ ko, nit ñi ñoo ko bëgg a taawi rek bëgg ko garaawal, mais loolu ñoom yàgg nañoo show di def loolu. Loolu du dara. Seen yaram tàng nañu fecc ba def loolu parce que namante woon nañu fàttaliku démb, loolu kese la, amul leneen.
Mais góor ak góor foo nante bouche à bouche, loolu du dara.
Mais góor ak góor bouche à bouche ci ñoom du dara, du dara. Ñun artistes yi def nañ, dañuy def lu ne rek pour neexal lu ñu dar rek. Fan si kontaan bég moo ñu ko yóbbee.
Merci beaucoup ma belle, ma lay jaajëfal.
Waaw, kontaan naa ci yow.
Ñuy xaar say spectacle.
Xaar leen ko fi day wàcc.
Merci beaucoup.